Gisee jigéen du ñu toroxal jigéen, waaye nag kuy toroxal jigéen moom am na loo xamante ni soo ko defee di bett kenn. Pour ñëwaat ci li nga xamante ne nii moo am bés boobu, jàpp naa ne événement wu 29 juin dañu ci ñaawlu bu baax aussi gouvernement bi ni mu comporté wu vis-à-vis des Sénégalais, parce que Sénégalais yi ñoo jug dans leur majorité ne dañuy dem pacifiquement, maanaam ci jàmm, ci dal, dem manifester ne ñoom d'accorduñu ci li nga xamante ne nii moom mooy proposition de loi bi. Ñu salfaañe seen ak seen yelleef, sànni leen ay lacrymogène, toroxal leen ci ay jigéen, ay ndaw. Jàpp naa ne loolu aussi député opposition bi yépp ñi ngi am seen mbooloo di am une solidarité vis-à-vis de ces Sénégalais qui étaient venus pour dire non à cette révision constitutionnelle. Loolu tamit mu doon loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la, ndax nag aussi gis nañ ne le 29 boobu li ñuy ñaawlu aussi intervention gendarmerie ci biir Assemblée nationale. Dama bëggoon leeral foofu benn mbir, parce que ñu bari ñi ngi wax ne way opposition bi ñi ngi way pour Assemblée nationale amul droit dugal gendarmerie, te ñoom jugal nañu gendarmerie. Da ahankay, yoon dafa ne, règlement intérieur mu ne président bi su fekkee ne dafa am député yoo xam ne dañuy utiliser violence, empêcher liggéeyu Assemblée nationale mu dem ca na nga xamante ni moom la ko règlement intérieur waxee te amu ci yoon, na nga wax force de l'ordre yi ñu génne leen. Mooy lañ doon def, yéen a ngi fàttaliku, damm ay table, damm ay micro, jël ay urne daw ak moom pour empêcher élection. Parce que il faut que Sénégalais yi ñu wax leen, parce que ñoom dañoo aay ci manipulation, parce que dañoo mën a sos. Suñu waxee, xam nga am na ko waxoon ne dañuy sos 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 ba gëm leen, surtout ki leen jiite. Loolu moo tax ñu wax Sénégalais yi ne leen li am bërki démb yoon daf koy bañ, parce que dafa ne su fekkee député bi dafa nekk ci droit, même bu fekkee ne day wax loo xam ne bokkul ak règlement intérieur bi, yow lenn rek nga mën a wax, yow mi président, nga daan ne secrétaire bi bu ko def ci procès verbal, bu ko bind, maanaam li muy wax bu ko bind. Député bi dafa nekkoon ci yoonam, parce que article 83, xam nga sànq am na Moussa Amady Sarr wax na ko ne ñoom dañu xamul li nga xam ne mooy règlement intérieur, parce que article 83, question préalable, dafa leer, parce que am na vidéo boo xam ne moom lancé projet. Bu ngeen dégloo vidéo bi, expliqué na leen lépp li nga xam ne moom la article 83 wax. Defe naa gis ngeen vidéo bi. Nee na ci ay kàddoom, article 83 mooy question préalable. Suñu liiree rapport bi, dañuy benn député am na sañ-sañ poser question préalable, rappel au règlement. Su paree ñu jox président de commission, su paree ñu jox rapporteur, su paree ñu jox ki nga xam ne mooy ki proposé loi bi, wala bu dee projet ñu jox membre du gouvernement. Su paree après, ki nga xamante ni nii moom mooy l'auteur de la question préalable, maanaam ki ko posé, moom rek moo am sañ ñëw nag daal di leeral. Donc moom am na vidéo boo xam ne su ngeen ko amul dinaa leen ko wax. Moom ci boppam mi ngi ko doon wax boobu nag mi ngi opposition, mais xam nga moom ku dul wax dëgg da ngay wax di fàtte. Donc lu mu wax tey fàtte na ko suba, parce que du wax dëgg. C'est ça la vérité. Beneen bi mooy li am mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de l'opposition, muy député yi, lépp loo xam ne suñu sañ-sañ dinañu ko may, dinañu ko def. Maanaam dinañu dem ci ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ci réew mi, pas pour boole, waaye Sénégal dafa am ay tradition, dafa am ay kilifa yoo xam ne su réew mi tollee fii nga xam ne république bi am na ay jafe-jafe, Baax na ñu dem ci ñoom, xamal leen li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne xew na ci réew mi. Dinañu dem ci ñoom, dinañu dem aussi rencontrer li ñuy woowee waa société civile. Ñooñu ci force vive de la nation la ñu bokk. Waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne moo am. Dinañ dem ci organisation professionnelle yi, dinañ dem ci universitaires yi nga xam ne aussi république tax na leen a jóg, dinañ dem ci organisation syndicale yi, dinañ dem ci organisation de jeunesse yi, organisation de femmes yi, ak képp koo xamante ni Sénégal ñor na la. Dinañu dem ci li nga xam ne mooy chancellerie, waxtaan ak ñoom, parce que ay partenaires u Sénégal lañ, ndax ñoom dañoo nekk fii Sénégal, am fi ay ndaw. Sénégal seen réew yi am fa ay ndaw, mu am jokkalante bu rafet boo xamante ni am adduna bi dafa doon léegi loo xamante ni nii lépp looy def da ngay jokkale ak say naataango, waxtaan ak ñoom. Suñu objectif nag mooy du yokk joote, suñu objectif du yokk musiba, suñu objectif mooy dañoo bëgg a prévenir jëye ji nga xamante ni ñoom fa la ñu bëgg a yóbbu réew, parce que ñoom seen pexe su antoo mooy ñu réew moo xam ne kenn du wax, kenn du yëngu, ñu installer dictature. Parce que bu ngeen fàttalikoo, Ousmane Sonko bi muy rencontrer première fois les syndicats, dafa ne leen gisul benn réew boo xam ne développé na dans la démocratie. Des déclarations gravissimes, ndax moom li mu gëm mooy suñu collègue Birima Mangara léegi ci non inscrit la, moom aussi mi ngi doog a ñëw. Moom aussi bokk na ci taxawaay bi nga xamante ni ñun député opposition bi yépp taxaw nañ ko. Di wax ne dinañu def aussi ay démarches yoo xamante ni nii dinañ dem ci union interparlementaire, parce que Assemblée nationale dafa bokk ci kuréel yu bari, muy Union interparlementaire de l'Assemblée parlementaire de la francophonie, APF, ak parlement de la CEDEAO, commission CEDEAO aussi war nañ fa dem, UP, parlement de l'OCI, ak li nga xam ne mooy commission de l'Union économique et monétaire ouest africaine, commission de l'Union africaine, parlement panafricain bi nga xamante ni suñu collègue Thérèse présidente de commission la fa, ak li nga xamante ni moom mooy bépp kuréel boo xamante ni am nañ fa taxawaay pour dem nag waxtaan ak ñoom, ndax jàpp nañ ne toll nañ foo xamante ni nii lii nga xamante ni nii Pastef ak majorité am loolu la ñu bëgg a installer ci réew mi. Suñu ko bàyyee, Sénégal moo ciy perte, suñu ko bàyyee, Sénégalais yi ñoo ciy perte. Te suñu waxtaanul ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqal réew mi, ñoom la ñu seqal Afrique, ñoom la ñu seqal adduna bi, jàpp naa ne guute gi nga xamante ni nii dugal na ci Sénégal ci ay déclaration wu dette cachée ak ay caaxaan yoo xamante ni ñëpp xam nañ ne nekkuloon lenn lu dul indi Sénégal ci guute goo xamante ni duñ ci mën a génn. Je pense que loolu suñu ko deful, ñun ñëpp notre responsabilité dina des. Looloo tax nag ñuy wax ne ñun xupp du ñu tax a daw, indi violence du tax ñu dellu ginnaaw, waaye aussi tentative humiliation opposition parlementaire du noppi, du tere la nga xam ne moom la ñu war a wax Sénégal ñu wax ko. Moo tax combat bi dafa dépassé suñu ay clivage partisan, maanaam ku nekk fi nga bokk. Ndax bu ngeen seetloo tey, képp koo xamante ni nii yaa ngi ci opposition bi ak fépp foo mën a bokk, yaa ngi fii toog ci taabal ji. Loolu mooy wane ne ñun dañu ànd bokk ndey ak baay pour li nga xam ne moo ñu boole, muy la République du Sénégal. Loolu moo tax ñu ne république bi moo am solo. Li ñuy xeex dinañu ko xeex, ndax droit jàpp naa ne moom loo xamante ni nii la képp koo xam ne yaa ngi Assemblée nationale, fa nga xam ne fa la ñuy voter loi yi, mais bu fekkee ne ñun ñooy violer les mêmes lois, loolu musiba Gënu koo rëy. Moo tax ñu ne combat bi muy bi lii ñuy xeex dafa doon xeex boo xam ne képp koo xam ne républicain ñi ngi la ci woo, képp koo xam ne sénégalais nga, bëgg Sénégal, bëgg république, ñi ngi la ci woo. Ndax jàpp naa ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, suñu leen seetaanee, dinañu yàq réew mi. Yàq nañ ko sax ba pare, mais dama wax ne dinañ yóbbu réew mi foo xamante ne nii pour defaraat ko dina jël at yu baree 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 bari. Te loolu nag, képp koo xam ne yaa ngi bëgg république, képp ku bëgg démocratie, képp ku bëgg état de droit, war nga ci jóg pour ñu mën a àgg loolu. Loolu mooy li nga xamante ne nii bëggoon nañ ko tënk ci wolof. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam. Dañuy jox la parole à notre collègue Thierno.